Yëpp nga def le tout ba ma génn kër gi abal la nga toog ci kër gi kër Bas. Rose bu doon nit la mu gis ne dama ëmb ba dis génn kër gi, xanaa mu dina ne rakam xoolal fu jaare ne li ma Bas jël see ma ñibbisi ci kër gi. Looloo indi woon ñoom ñaar seen problème ci ngénte bi, parce que dañoo waxoon man su ma amee doom na ma Bas may baat. Bas indiwaat ma ci kër gi ne day ngénte doomam, ci la waxee tamit ay kàddu yu rafet sagal ma. Encore une fois man Bas musuma bert ak góor ba sëy jotee dama ko sëy ba mu jeex. Moo doon dem ay une semaine ay 2 semaines, fekk boobu maa ngi ëmb avant Matar, ëmboon naa ba ëmb boobu dellu. Rose wër fépp ne dama yàq biir. Bébé boobu mi ngi yof fii. Matar suba teel moo ko dem suuli ak Bas ak manager am. Bas moo commencé woon di dem di fanaan àll fu ko neex. Rox dama naan ëmb ba diis may toog ñu may flamme Bas di dekk ci appartement. May jooy guddeeg bëccëg, lekk ak naan du ko fa bàyyi. Rose jël na ku ne ànd ak moom ci sëriñoo sëriñ pour Bas takk ko. Lu ne def na ma ko, lu ne waxal na ma ko. Sama yaay jee nekk àllaaxira sax nee na cagale, mais sama yaay am na droit naan parce que catholique la, parce que religion permettre na ko. Te Rox tu as parfaitement raison, waa kër Cheikh Béthio ñoo ma tuubal. Damaa tuub, ñoom ñoo ma tuubal. Serigne Saliou rek laa gëm.
Jour bi ñu lay tuubal maa nga fa toog.
Waaw macha allah, kon yow cantaakoon nga. Mais lan la maag Bas, dama Bas fekkuma ci góor nañu arrêté, du Momo Dieng du qui que ce soit. Bas moo dem taxawaalu ba 10 heures ci suba. Ma ñëw mu ne ma si salle bi laa fanaan. Ma ne ko Bas dama sonn dem beeg ñëw bi, man lii xaw ma lan la, damay jékki-jékki dem jékki-jékki ñëw. Ñun ñu fonne man maa ko tey. Ma ne ko dama maar, dama sës, may ma baat. Moom ci boppam Bas mu foog ne fo la. Ma ne ko non, may ma baat. Ma oo sama benn nijaay bi fi nekk Gaston. Sama nijaay laan la. Ma ne ko non, dama mënatul dëkkee ci coow bi, teg si ay mbokkam sonal ma. Ñu fo ne man sëy bi maa ngi ci lekk lu ne te lekku ma ci lu ne. Rox si période corona bi ñëpp xam nañu benn artiste liggéeyu.
Tapote leen mu ngi bége.
Maa nekkoon samay nit ñoo doon jël di ñu jàppale. Ndax Bas ci lu mu ne maa ngi ci doon nekk suba ba ngoon. Bas ñëpp xam nañ ne dafa bëgg sañse, dafa bëgg àddina, bëgg ne def te milieu artiste bi doxul. Samay nit ñoo ñu doon jàppale ci corona bi, duma wax ay tur. Bas tas naa ak moom lu mot 5 mois. Rose nee na un an 6 mois. Sama tas ak Bas léegi mu def 8 mois, mu deful sax un an. Tas naa ba mot 5 mois, 4 mois ci laa baalee dem Momo Dieng, ci la ñëpp doon wax dama tas, dama tas te génnuma. Te Bas xamuloon sax fu ma nekk ak ay doomam. Bas bi ma defee émission rafetal barki Serigne Saliou Mbacké ak sama bàmmeel yaayu, toog naa wax ci émission ni maa ngi dégganteeg maa ngi gisanteeg Bas te amul, dama doon rafetal ndax samay njaboot. Après émission boobu laa commencé di jàmm sant ak Bas. Nobbu ma Bas, awma dara lu may sentir. Man maa toog ba gis ne lii mënatul dem, ma bàyyi ko. Li xew nag démb, sama doom dafa njëkk dem, ma takkal ko téere ndigg, mu ñëw gisuma téere bi. Démb sama jànk nekku fi, dafa wàcc depuis samedi, man kese maa fi nekkoon. Ma ne kon 20 heures mu ngi jot, xaaral ma jël xale bi parce que damay bañ sax ñu dama faa bàyyi xale bi di taxawaalu. Rose yu sama doom yàggul dara dem na fa, mu jël ko jongal ko te tàgguma. Ma xëy ne jànk bi demal jëli xale bi, mu ñëw ne ma dama fekk xale bi ñu jongal ko. Ma wax ba ma ñëwee wax Bas, Bas ne ma man lii laa ci am, man tamit nekk ma fi, ne ma ñëw fekk Rose jongal ko. Ba ñu jongalee xale, parce que ñoom seen aada dañu naan suñ la jongalee dañ lay teral. Ma yëkkati 150 000 jox ko Rose Diagne, jël diw boo xam ne joojo moo ma ko joxoon, ki nga xam ne man maay égérim, ne ko Rose diwul, Rose da nga ñuul, bu la kenn teg stress, ni nga mel ni baaxul. Kon kooku amaluma, jàppaluma ko dara. Rose day toog kër Bas ni ma wone ma jaara Bas te 10 000 francs la ma jox dépense. Ma xool lu nekk sama Wave yónnee ko. Maag Rose kañ lañu commencé am problème? Anniversaire bi passé dafa ne woon ma jëndal ko lamu or, parce que lan sama doom yi fa lañ nekkoon, seen kër papa lañ am nañ droit toog fa. Moom ci boppam moo ma ne woon bàyyil xale yi fii chaque jour, su ne ma xale yi pizza lañ bëgg, ma yëkk 20 000 yónnee ko. Lii lañ bëgg, ma yónnee 30 000. Xooluma ne seen kër papa lañ, ma yónnee ko Rose Diagne moom. Te su ma neexoon du ma ci fekk. Ñaata yoon la am problème am moom, mu wax ma ko ma faj ko te sëyatuma ak Bas. C'est pas question que Bas moo tax ma koy def de, dama koy def parce que jigéen la te jigéen laa, te dama xam ne dafa nekk ci ay situation. Démb bi ma demee di jëli Matar, bañ naa ko rok suba dugguma kër Bas parce que bëgg du ma sax dugg kër Bas, ñu fa ne Bas moo ma fi indi. Jàmm rek laa sikk ak moom ak samay njaboot, samay doom nekk xale, may rafetal boobu ba léegi parce que samay doom dañ xamuñu ku dul seen papa, dañuy toog mama papa papa papa.
Bi ma ñëwee, ma fekk ay xale, ne leen nañ ma génneel Matar. Xale bi ñëw génne ma Matar, mu ngi tilim. Ma ne ko yére bi ma ko joxoon pour mu changer, benn yére bi dañ ma ko indaaleel. Bi ma ko yëkkatee di ko changer oto bi, ci laa gis ne téereem dañ ko dindi. Mais roog sa am naa droit ne sama téere doom heure bu ñëwee fii ñu dindi ko, ma kaas. C'est pas question que gel boobu dafa nekk. Wallahi azim, su mu ne sax na sa yëg bas. Barki salaatul fatiha ak sama bàmmeelu yow.
Waa léegi yow Jaara.
Oui.
Waa Jaara, léegi yow bi ngay dem di jëli sa doom, da nga am yow koo fa fekk?
Man bi may dem déglu.
Parce que moom weddi na ko de, nee na kooku gëj na koo gis.
Rox, man bi may ñëw xamoon sax ne la fille elle est là-bas. Barki alxuraanu karim, ku deeg sa bàmmeel. Man ay xale laa fekk ci bunt bi. Xale bi moo ne ma: "Tata, man du ma fa duggaat parce que diw ak diw moo fa ne", lim ay tur. Te dugg naa, mu ne ma téere bi bàyyil ba suba ñu jox la ko. Ma ne ko non, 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 lii dafa ëpp, parce que heure bu fi xale bi ñëwee téere ñu dindi ko, pour lan la? Parce que dañuy jàpp ne man sax damay takkal xale yi téere pour bas ñëwaat wala dara. Man maa ngi ci leneen, lijjantiwuma bas, dew ma soirée bas. Doom la ñu sekk, parce que am naa droit tey ay doom, tey ay doomam suñ ko laajtee ma woo ko. Ñoom jàpp nañ sax su ma nekkee di digganteeg ba sax dama nopp bas ba léegi, dañuy yaakaar ni dama bëgg a ñëwaat wala lii. Rox, bas nit ku baax la, dañ doon sëy, sëytuñu comme li ma waxoon ci télé bi. Peut-être nag dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Démb nag dama sës, dama maar, parce que yi ñuy def moo bëri. Heure bu ñu ma fa gisee ñu fa ne bas moo ma fa indi, wala suñu commencé maa ngi dégganteeg bas rek, ku ne di tëb di dal, ku ne mu woo la, xale bi damay commencé at ñëw baaru dafa bëgg a jëlaat bas, jug leen ci lii. Man yooyu nekkatuma ci. Nañu arrêté. Moom li may wax xam na ko bu baax. Man yooyu muy def na ko arrêté, na ko arrêté. Man yooyu muy def ñeneen ñi defal nii bas dina la takk, man yooyu mënuma ko def parce que dama ko xam bu baax te dañoo am fu ñu jaar. Bi ma ñëwee fëgg fëgg ba sonn, ne ko bas xam naa ne yaa ngi ci biir, sama téere doom na génn. Mu toog fu mu toog moom ak magam boobu ak defe naa benn xale bu jigéen. Ma mer yuuxu ne ko bas sama téere doom bi mooy ñaari yoon su ma ñëwee ngeen téere ubbiw ñu. Mu jékki-jékki ci la magam, xam naa basa ko ne ko jaarang ci bunt bi, ñëw saaga ma wax du n'importe quoi. Fii rox si yaay boo yaay dafa foor, koo fi saaga mu fayu, mu saaga ma ma fayu. Ci la bas génnee sànni ma téere bi, ne ma téere baa ngi nii, tëjaat. Kon ça veut dire que téere bi am na ko ko teg yoon. Ci la nit yi ñëwee, mu jàpp sama loxo li ma kon li ma dugal noonu, man dinaa jël sama loxo di ko dóor ak ni ma bëggee sama yaram. Man mi xeesal ba weex dinaa jël sama yaram di ko dóor ndax bas jaral fu ma ko. Su ma bëggoon bas dëgg-dëgg, lim leen jaral la may jaral, damay toog ci sëy bi ndax yàgg naa def lu gën a pire ma toog, lu gën a métti fausse couche, lu gën a métti dem ay 2 semaines, lu gën a métti ku la ba abandonné 7 mois ba 9 mois, lu ko gën a métti teewul damaa toog. Kon nañu arrêté. Man du bas moo ma intéressé, damay rafetal kese ndax samay doom, ndax àdduna bi dafa jeex te ëllëg wax day law, samay doom dañuy màgg. Am na loo xam ne dama koy jomb sa ndey fi defoon yeeg sa baay. Loolu kese laa ci doon def, rafetal xale kii 5 ans lam, kii 2 ans, ay xale yu ndaw lañ, xamuñu dara, moo tax may rafetal. Bu dee dafa fone man bas laa nopp, ne ko su tëddee na nelaw, man soxlaatuma bas te na ma àdduna yépp dégg. Dañoo sekk njaboot kese ma ci doon rafetal, di wax lu rafet, di bëgg jàmm ndax xale yi. Bas man maa xëy ñaan ko baat, bas man maa doyal, man maa
Kan lañ may gaynde? Yee, am naa gaynde, c'est la première fois. Yee, ma jën.
Lay lay lelu.
Momo la, Momo la.
Lay lay lelu.
Momo la.
Kan la?
Kii kan la?
Momo la, Momo.
Mouhamed mu sell mi. sama
Déedéet, Mouhamed la.
Mohamed mu sell mi la.
Mouhamed la.
Patriote bu mag bi.
Mouhamed.
Mohamed doomu yaay Ousmane Sonko.
Tubaab dane Wal mi ndoxum gal lalal basang sa gal ga gal.
Waaw.
Allo.
Gal ga gal kookoy Mohamed doomu yaay Ousmane Sonko.
Lay lelu.
Jaara, xaaral tuuti, Jaara, xaar tuuti, bul dem.
Jaara baat sama rakk ji, am nga ndam, am nga sak, àdduna bëgg nañ la. Yow xam nga li ma lay wax.
Mouhamed sama waay.
Waaw.
Rox, xam nga ni àdduna la bëgg. Rox, nit ñu baax ñi la ñoo la bëgg.
Yàlla boo gis loo ragal.
Rox, xoolal ku la ko base bi bu ko faale.
Barke Sëriñ Mburu mi fii C'est Rox.
Macha Allah. Lay lay la lu. Yuuxu leen ko ca kaw. Lay lay la laa. Ca kaw.
Ça c'est important, c'est nërmeelu.
Waaw.
Daganal sëy bi nag Mouhamed fi nga fël.
Jaara
Mouhamed fi nga fël nooy na, yaa bëgg Rox nag.
Non, live bi toj na
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. May leen ma tuuti. Jaara Vaz, yow àddunaa la bëgg, sama rakk ci mbokkum yaayam Aïda Diallo. Yow àddunaa la bëgg.
Waa léegi doo ko may mboolu mu daaneel ndax mu ngi woon fu doy waar.
Waa ja Waa, na ñëw, na ñëw.
Jaara, ñëwal nga daaneel, baal ñu li mënu cee ñàkk.
Te maa ngi jéggalu Sénégal yëpp ndax li ma def démb sax xaw ma ko, mais doom dafa sax ci xol.
Te dama sonn. Jàppal Jaara, jàppal Bas. Soo gisee ma génn démb, dama sës parce que dañ ma defa def ba mënatuma. Dama maslaa ba sonn ndax xale yi. Kon nañ ma bàyyi Rox, nañ ma may jàmm. Ñaan naa Yàlla am beneen jëkkër. Nañ ma may jàmm Rox, loolu rek laa bëgg.
Xam nga lan laa le ay waay man
Jaara Baas.
Chéri, courage, courage, léppay jeex. Say doom bu ñu màggee rek fajal la lépp. Bu boobaa bàjjene bu ñu taxawee naan kii suñu doom la, ñu ne leen ba ngeen nekk ba ngeen fàttaliku leen démb. Courage, léppay jeex. Àdduna loo gis dafay jeex, dara yàggul.
Jaara, noo def?
Waa léegi man sama problème mooy comme man ma sax ndeyam ñëwal.
Waaw Jaara, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Man la Ndeye Ami Touré.
Ndeye Ami, ça va.
Ponti. Nee naa leen fii laa ko wax, xam naa ne yaa ngi woon ci suuf di ñu dégg.
Maa ngi dégg lépp.
Nee naa leen Jaara Baas bi ma koy xam amul 14 at, xale yii di ko tagee naan ko meer bi ay moromam lañu. Xam nga kañ laa la gëj a gis? Dëju maa anta te da ngay dem may ñëw.
Dëgg la.
Xindey bi coow li amee, xindey laa dégganteel woo ko, mu ne ma lépp lu ñuy wax jaaraan koy dégg, mais nañ wax lu leen neex. Kon xam nga wax naa leen fii, nee naa leen man xawma ki Jaara di seel, man Jaara laa xam, yar ko sama loxo bii.
Dëgg la.
Daan ko jox 5 dërëm mu di ma jëndali kaani gu sew. Ma xam ko mu nekk xale. Ma ne leen fii nag Jaara bi muy bëgg Bas booba ñi ko bëggoon ay millions lañ doon takk, xawma boobay milliard de, mais moom dafa jëloon dundam yépp teg ko ci Bas. Loolu nag laa fi doon fàttaliku, far Yàlla nga ñëw. Bàyyi ma bàyyee la ak Rox, am na ay question yum lay laaj. Waaye Baas, dëgëral te nga góorgóorlu.
Salaamaaleykum.
Ci liggéey rek laa la mos a xam.
Salaamaaleykum.
Waa Ndey Bijo.
Jaara, bul génn.
Papa Boy Djiné.
Rox, damay gàttal rek, ñaari kàddu rek laa wax. Jaara li muy expliqué nii, li muy wax nii, mbaa xam ngeen ne wax na kook man 4 ans kenn yëgul.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, laajal Aïda Dada.
Peut-être ma jël Aïda Dada, mu ngi noonu ci suuf.
Wax nañu ko 4 ans, man moom Aïda Dada kenn yëgul.
Rox, xaaral ma séddale la place comme wax naa ak Jaara ba pare. Xaaral ma wàcc nga jël gaa yi.
Barke Seydina Muhammad, li ma ci wax su waree benn baat Yàlla bu ma fanaan. Jaara Vaas ak may dégg, duma ko fenal. 4 ans. Jaara, Jaara, dëgg la wala dëgg?
Dëgg la Ndey.
4 ans ma ne la lan, toogal nga sëy nga muñ, bu la kenn dégg. Am na wala amul?
Dëgg la, am na.
Am na wala amul?
Am na kay.
Man yow Aïda Dada Bijou ci appel ak kat.
Dëgg la, boobu dafa fekk.
Nga wax li nga waaw kay, nga wax li nga wax yëpp ba jooy, tudd li xew yëpp. Ma ne la bu mu jëm kaw, bu ko nit naa ne ndox. Dëgg la wala dëgg? Toogal nga sëy sa sëy. Rox si kon xam nga ni yàgg man Jaara Vaas mi sama rakk la.
Dëgg la.
Bas sama doom la. Mais musuma ci yëy yàbbi.
Dëgg la.
4 ans lañ ko wax laa la wax ci ginnaaw, 4 at ci ginnaaw. Laajal Aïda Dada, duma bàyyi ma fen. Jaara Vaas a ngi nii, kenn duma ko fenal, mais dama bëgg.
Hélène Afia, maa ngi lay nuyu.
Na rafet. Rose Diagne tey, Rose Diagne baa xam nga ni 2 ans mu ngi ak sama numéro, ndax mës na ma woo téléphone ba ma nekkee Feeling Dakar après coow bi. Rose woo na ma, dañ doon déggante, mais tey dafa juum, te gëm naa ne bu déggee sama message bi dina xam ne dafa juum. Gis nga jigéen bu bàyyee kër ndeyam, bàyyi kër baayam, ñëw sëy si seen kër, fonk leen ko waay, ngala nañ ko téye. Waxuma sax jëkkër, parce que jëkkër ji peut-être mën na ñàkk jot, mais yéen ñi nga xamante ne yéenay jigéen nekk ci biir kër gi, seen rakk jël jabar mu sëy ci biir kër gi, jël leen ko ngeen téye ko te Yàlla rek tax. Démb bi ma gisee Jaara génn wax, dama ni sama xarit, dama ni caat sama xarit bi ni ko Jaara sës na. Mu ne ma tax nga wax loolu? Ma ne ko parce que bu génnee wax rek sës na, parce que waxoon nañ ko ni ko bu mës a jëm kaw. Man Aïda Dada ak Bijou, lu yàgg laa la wax de, 4 at ci ginnaaw. Boobu xale bi sax, tur xale bi sax génnagul woon, yeneen a génnoon. Mais man comme man damay sëy, man du ma génne kenn ci sëyam. Dama lay wax loo xamante ne sëy benn sëy neexul, yëpp a metti. Man dama lay wax rek loo xamante ni chaque jour da ngay toog.
Mais Jaara, li ma lay wax mooy muñal, Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi. Peut-être nag sa diggante ak Bas leneen a ngi ci lu bokkul. Bas bañu la de, ndax koo jural ñaari doom bañoo ko. Te li ko Seddal
Kenn déggatu la. Bijoo, bijoo, kenn déggatu la.
Ah bon, lu xew?
Daa suufe wala yéen a ngi koy dégg?
Pourtant maa ngi wax de. Rox, pourtant maa ngi wax.
Pourtant ñu ngi koy dégg nag.
Ay da daa namm naa la, doom day.
Bilaay, maa raw sama seex bi ci loo nekk.
Fan yi gisoo ma ndax sama malade bi Sénégal di lijjanti rek, billaay.
Non, noonu la, noonu la, jaaramaa fii.
Aïda.
Oui, Aïda.
Namm naa la. Waaw.
Yaa ngi may dégg léegi, ma ne ko man yow Aïda da ci ginnaaw yaa ngi ak moom. Luñ la wax bu mu jëm kaw.
Dëgg la.
Mu defal ñu ko niñ ko waxee Rox. Kon bu génnee tey rek xëy na sës na. Nañ leen ci waslu àq lu ñu mën. Benn sëy neexul. Aïda, Aïda développé.
Waaw, Roxu, Roxu sama waa ji.
Aïda, waxal.
Rox laay waxal, déggoo ma.
Daa am appel, daa am appel.
Man Ndeye Gueye, li mu wax rek laay firndeel, parce que man Jaara sama doom la, du sax sama rak, sama doom la. Ñi naan mag lañ, dañoo xamul Jaara. Jaara judduwul.
Xale la.
Ndax keroog ba mu waxee ak ñun li Ndeye Gueye wax 4 ans, Jaara ñëwaat na ba sama kër bi tëdd toog sama kaw jooy ba kanam gi xonk. Sëy rek la bëgg. Du nit, du nit, du nit.